Ren ji kooru Njaay ak Jarbaat da leen troupe théâtre Tekki indi. Kooru ñi jaay ak jarbaat
Purchase your tracks.
lan leen indil tey. Ñi jaay loxoom jotul ginnaawam ba dafay takkale ndogoli. Jarbaat Cees la jóge.
C'est bon, c'est bon, c'est con. Bon, c'est con. Ci place bi kaay min jeeji surkaani bala mën a kaas kama fiita ko. Keppal guna dinil bu ko aminara sewuma kamate pinikti pice. Ku amul yaay namp maam dafa juum. Ku amul yaay namp maam dafa juum. Boobu ana baay, ana baay. Nini séddale tàmm naa si kudd yu ñëkk ya. Ah, yonente bi moo mujj a ñëw, moo gën, moo fi gën, moo fi gën. Waykat ba dafa juum. Waykat ba nee na gaynde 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 bëggul mbuum yàpp lay dundee. Gaynde gaynde dafa juum. Dëmm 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 bëggul mbuum yàpp lay dundee. Boo ma xoolee ma xool la, nga xul ma ma xul la, nii laa la xoolee, nii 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 nii. Picc ngi nii di naaw, picc mi ngi naaw, dafa saxi laaf moo tax muy naaw, su ko saxuloo di si naaw. Am dafa am yaay moo tax muy naaw, am dafa am baay moo tax muy naaw. Yàlla buur bi moo ma yéem, Yàlla buur bi moo ma yéem. Ginaar a ngi nii saxi laaf, saxi laaf te mënta naaw. Ginaar sax na laaf te mënta naaw. Waaw. Sama jarbaat bi ma ko mayee jëkkër, ku ma Ngom bi ma ko mayee jëkkër, njëkkër ji dama fontoo. Sikkim bi laa ni tappit tappit laa def sikkim bi, sikkim bi gudd ba ne ko tappit. Li ma si jaaxal ndekete duggul woon néegu góor. Waaw. Waaw, ma ne jàkk man la jàkk. Ma toogee fii di wax ak yéen sax ngeen di am lu leen di neex, may dem sama yoon man, dem sama yoon de. Waaw, maa ngi dem, damay dem. Ah, ma may leen ban may ban. Dem naa de, maa ngi dem de, dem naa. Waay waay, dem waay.
Kooru ñi jaay ak jarbaat lan leen indil tey. Ñi jaay.
Xam nga lii du yoon, lii du yoon yaay.
Yow lan la?
Lii du yoon.
Ah,
Sama papa ah dem si àll bi, xam nga fu mu ne, xam nga ndax gaynde dañ koo lekk, ah xam nga ndax
yow day wax jàmm. Man maa koy wëri.
doo dem nga wëri ko yaay.
Du ma ko wëri de.
La moo tax doo ko wëri?
Sa papa fu mu nekk moo ko bàyyi boppam, du ma ko wëri.
Dañ kaa war a wëri nag.
Xalaatuma ko sax, du ma ko wëri.
Waaw, man ne sax sama gént gi sax du dëgg, sama gént googu noonu ma gént sama papa dee. Ma
Dara dalu ko, sa papa dara dalu ko. Eh, may ñu may ma nag jooy yi, dimbale ma de, dalu ma ay jooy man, wax naa la ko. Sa baay fu mu ne xalaatuma ko sax, du ma ko wëri.
da ngaa wëri sama papa de, da ngaa ko wëri, da ngaa ko wëri.
Dama nga seeti ko yow, doo dem nga seeti ko.
Baa yooyu jëf waay,
Dama nga seeti ko. Waaw kay, sa papa ngi ne.
waay baa yooyu jëf waay, mooy
Eh,
Mënu ko ma bàyyi ma def.
yéen.
Salaamaaleykum.
sama papa nag dof bii
Maaleykum salaam.
Soxna si, na ngeen def?
moo ko dese woon.
Ça va bien?
Ñuy fi rek, waaye lii lan la?
Baa yooyu jëf waay.
Kaay jàppale ma, kaay jàppale ma fii, ñëwal.
Ah!
Papa,
Na ngeen def?
Yow foo jëlee kii?
foo jëlee kii?
Ça va bien?
Waaw, taxaw taxaw.
Ah, toogal toogal
Toogal.
Laa ilaaha illallaah.
toogal.
Soxna si, na ngeen def?
Ñuy fi rek.
Maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Baa yooyu jëf waay,
Ça va bien? Alhamdulilah. Ça va wala dal leen.
Waaye yow.
Doucement, xoola, doucement, doucement, dalal, doucement.
Yaay, moo ne sama papa lii moo ko desee
Soxna si.
dalal dalal
woon.
Waaw, d'accord,
Dof.
doucement.
waaw, d'accord, maa ngi ñëw.
Ah d'accord, maa ngi ñëw.
Soxna si, na nga def?
Soxna si,
Maa ngi fi.
Maa ngi tuub bu baax. Ah, en fait dama demoon pour doon xëy.
maa ngi tuub bu baax waay.
Man médecin la quoi, dama demoon pour doon liggéey nii, mais dama jóg pour dem liggéey, ma wàcc sama buntu gàlle, ma fekk fa moom mii.
Dof bi.
Te man médecin la, man maa jël sama ay responsabilité ak ni ma ko gisee nii, ma xam ne kii il n'est pas avec sa tête.
Mhm. Mhm. Mhm.
Donc ma jël sama ay responsabilité, jël naa ko, xool naa ko.
Eh.
Genre bu mel nii bu ngeen leen yoree, yaa ngi gis, yaa ngi gis,
Papa, papa, bu lekk suuf papa. Eh
Eh, waa ki li muy def nii?
yaa ngi gis, yaa ngi gis.
Xam nga ni kii il n'est plus avec sa tête.
Papa yow tamit lan lay tiimee suuf di lekk suuf, looy tiimee suuf di lekk suuf yow tamit papa.
Je te fais. Waaw, d'accord.
Yow doo réglé.
Baal suuf si,
Doo bàyyi li ngay def.
Ah.
baal suuf si, sama xarit nga dégg. Baal li ngay def dégg. Baal li ngay def waaye. Ma ne kii boo ko xoolee xam ne actuellement il n'est plus avec sa tête.
Waaw.
Genre bu mel nii bu ngeen leen yoree, rawatina weeru koor, da ngeen leen di bàyyi xel. Kii dama koo jël yóbbu ko constaté ko xool ba xam ne kii li koy def loo nii koor gi si la bokk. Parce que kii mënul muñ xiif benn. Genre bu mel nii bu ñuy xiif di dee
Ah,
Kii dara kii dara dalu ko, maa ko gën a xam.
waruñoo xiif.
ki dara dal ko, xam naa ko
Dara dalu ko, dara dalu ko.
Dara jotu ko.
dara dal ko.
Mais man médecin la, man maa ko yóbbu xool ko.
Yow nga ne médecin nga yow. Xamoo dara.
Ah
Kii warul xiif, warul mar, dafa war di lekk chaque
Waaw.
Dama ne yow boo ne médecin
heure.
Waaw.
xamoo dara laa wax.
Xaw ma dara.
Xamoo dara.
Waaw.
Ok, d'accord, sama wax du ci bari parce que man li may def
Voilà.
Yow la waaw nga ne lu mu bëgg, nga ne lu mu bëgg ah.
dama koy def te du ma ci boole ay wax. Waaw, non, kii foog ma dóor ko ay dosage yu am solo, ay dosage yu fort.
Waaw. Ay dosage. Waaw.
Déjà war naa ko dóor 12.
12.
Voilà, am na yoo xam ne fii laa ko war a dóor.
Ok, kaay.
Waaw.
Waaw, kaay kaay kaay, tëddal nii.
Voilà, donc jàppal ay tel tànk yi normalement.
Waaw waaw waaw.
Voilà.
Waaw.
Tëddal nii, dégg nga.
Voilà.
Waaw.
bàyyi yéen def waay.
Donc
Waaw kay.
teel leen ma ko ah, parce que lii
Ah waaw waaw.
Waaw, yow yemal rek.
piqûre la, donc voilà,
Yemal rek dégg nga.
Waaw.
war naa ko dóor.
Yemal rek.
Bàyyi yéen def waay.
Waaw, yow toogal rek.
Yow piki bi moom dafa rëy.
Toogal rek.
Waa.
Voilà, defal nii.
Toogal rek, dégg nga.
Am na boo xam ne fii laa ko war a dóor te war naa see dóor 12.
Toogal rek.
Ah.
Am na war naa ko dóor tamit ci naq bi nii yoo xam ne
Da
Toogal rek.
13 lay doon. Voilà,
Waaw kay.
13.
ak yeel yi teel teel normalement.
Waaw waaw, téye naa téye naa.
booy bàyyi yéen def waay.
Teel na de.
Waaw, téye naa ah.
Defal nii.
Eh, dafa naan.
Waaw waaw waaw, xaar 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 kaaya.
Eh, dafa naan, xaar xaar ah.
Bàyyi yéen def.
Nii may
Ah.
Bàyyi yéen def.
ñu bàyyi ko.
Bàyyi yéen def waay.
Ma bàyyi ko.
Bàyyi yéen def.
Waaw, kon dafa sa liggéey.
Ok, defal nii sëñ bi.
Ah.
Sa liggéey.
Eh boy, eh boy, yow boy, looy waay, looy def ni yow?
Waaw.
Waaw.
Ah.
Waay waay,
Papa.
Eh
eh dama dimbali, bàyyi ma waay yow.
Père, non père, defal ndànk.
Papa yow kon dafoo.
Ban dof?
Ah, kon yow defoo.
Waay boy, dimbali ma waay yow boy, looy def ni yow boy, yow ku la bay.
Kon yow defoo, dërëm jotu la.
Waaw.
Ok, soxna si, maa ngi jéggalu kii.
yaa ñàkk fayda. Eh, kay fii.
Waay dimbali ma nga naan ma kaay fii.
Soxna si,
Papa dama fee.
Daw ma benn fee.
Waa.
ma ne kii sama atelier la ma fekk.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Ah sëñ bi, na nga def waay?
Ay jaar père.
Alhamdulilah.
Sant rek, lépp jàmm.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Bismillah, egsi egsi egsi.
Arikal. Ah tey ngaa ñëw ñu taxaw nii rek.
Ah, damaa soxla.
Dama laa soxla waaw.
Da nga waari nag.
Ñëw fa.
Ay am tawfeex.
Laa ilaaha alhamdulilah.
Yaa jëf waay père.
Arikal alhamdulilah.
Maa ngi jaar góor gi.
Ah sant Yàlla ba alhamdulilah.
Maa ngi jaar. Naka waari? Tawfeex.
Sant Yàlla, alhamdulilah.
Naka ngundalaa bi ngi tolloo?
Arikal. Ah naka?
Ah, may jàmm sant ak yow, xam nga yow sa père ga.
Waaw sant Yàlla ba alhamdulilah.
Lépp jàmm. Tawfeex. Da nga bëggoon ku la ñëwal wala?
Da yaay borom atelier?
Waaw, man maay borom atelier.
Non, bëgguma ñëw sax. Dafa am benn soxla boo xam ne bëgg ku ma ko fajal.
Benn soxla.
Waaw waaw.
Waaw.
Ndax tey man xam nga ni kilifa laa.
Soxla bi lan la? Waaw.
Te fi mu toll nii hôpital laa jóge.
Feebar. Massa massa waay.
Médecin bi xool na ma, xamal ne ma na mënutuma woor.
Yow mi.
Waaw.
Waaw, ok.
Te man kilifa laa. Samay doom dama leen yar ci koor. Te mënuma leen force ñuy woor ba pare man mi di seen baay duma woor. Ma bëgg nag léegi yow maanaam ñu def loolu xale yi naan teg diil. Maanaam daal yow yaay sama médecin.
Yaa.
Ma bëgg bu ñu àndee sama kër nga xamal ne samay waa kër kii kat wérul, ndax yaram bi neexul, xel mi neexatul.
Waaw. Gis naa loolu, gis naa loolu, yow wéroo.
Wax kay baay, wax kay.
Gis naa loolu, yow ku la xool xam ne yow wéroo. Waaw, nit ku manqué nga quoi. Maa ngi jéggalu nag.
Ah
Mais parce que man loolu laa gis, li nga wax nii man loolu laa gis yow quoi, te gis naa ne yow wéroo.
waaw, wéeru ma, loolu yëpp gis naa ko, loolu nga ko.
Gis naa loolu quoi.
Léegi nag dama bëgg maa ngi yow ñu ànd ba sama kër nga xamal ne samay waa kër kii kat maa ko xool, maa ko teree woor.
Père, mu la déggee bu baax. Ba yow nante nga. Xam naa li nga bëgg quoi. Mais nag da nga maa fekk sama bërëbu liggéeyukaay.
Waaw,
Te ku ne xam na li des pour gars yi korité bareetul.
loolu am na.
Yaa ngi comprendre?
Waaw waaw,
Comme nag da nga ma fekk ma nekkoon si liggéey bu métti. Atelier bi fi mu toll nii man maa fi nekk. Ñi si des dama leen bàyyi ñu dem noppalu ko ji.
dëgg la.
Comme nag man nga fi fekk déplacé nga ma. Nit kenn du ko déplacé si dara. Ci biir wax da nga ne yow kilifa nga.
Kilifa ko man laa. Waaw waaw waaw
Yaa ngi dégg? Man mat nga ma kilifa.
waaw, loolu am na.
Loolu ku ñu maa ngi yow bu ñu taxawee ku ñu xool day xam ne yow yaa mat kilifa. Mais père doo kilifa, kilifang nga. Li nga def ni du yëfu kilifa quoi, nga baal ma. Parce que tamit weeru koor bu ñu ko waxee, yaa ngi comprendre, yow da nga war a joxe bon exemple di woor parce que nee nga da nga yor njaboot ak yu ni mel. Mais man loolu du ma la ko bañal, amul cëz. Xam nga léegi lu ñu def, père, oh pour man ma ñëw nekk médecin.
Waaw
Ah ok, ñu teg dil quoi.
waaw.
Mën naa ne loolu du problème, du ma la ko bañal.
Booy loolu ñaata laa lay fay?
Père, Dóor bi dafa métti.
Waaw Dóor bee gën a métti.
Yaa ngi comprendre.
Waaw, yow su ma yàggee nga rey ma.
Waa dëgg.
Mooy sama mag bi nii la defoon. Ma topp naan ma père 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 ba mag bi wàcc. Ba yàgg may bëgg a rey.
Xanaa amoo soxla ci man.
Am kay, waaye su ma amee soxla noonu nga may def.
Da ngay def ndànk nga bàyyi ma def lu ma saf.
Waaw day ba si nag naa ma ay père père.
Père nañ ko bàyyi.
Waaw, kay kay kay.
Réewoo de.
Ah pardon.
Maa jégalu, réewoo.
Kan réewul?
Maanaam yow nit ku yaru nga.
Waaye reetaan nga wax yi wala réewoo.
Maanaam yow ku yaru nga.
Waaw.
Yara di ko woo quoi.
Waaw.
Mën naa ne.
Waaw, léegi la léegi.
Léegi xam nga nu ñuy def.
Ah.
Da ngay teg ci table benn 100 000 rond. Dinaa la wan ni maa la dàq fen foofu.
Boy, ay aw ma 100 000. Yow ku la gis xam ne fen kan nga. Aw ma 100 000.
Ah yeah, war nice.
Boy, benn 10 000 laa yor.
Ten taw. Père ma joobee ma noonu ten taw munoo si fay sax ñaw. Xam nga nu ñuy def. Xoolal léegi pour ñu terminer wax ji quoi, da ngay teg ci table benn 50 000 rond, ma géemal la li nga bëgg. Mu demee ni
May teg yow yaay wax wala daa am lu may wax nii. Boy, bëri nga wax trop boy.
ah yow père, yow père yow neex na. Atu ko mataakoo 50 000.
Waaw, léegi 50 000, léegi 50 000, d'accord naa.
Boo ma ko joxee léegi.
D'accord naa. D'accord naa. Léegi xam nu ñuy def.
Waaw.
Damay dem solo sama yére dof comme dof yi ñu ngi soloo.
Waaw.
Su ko defee ba ma yóbbu sama kër.
Waaw.
Nga leen man mii sa kër laa, sa buntu kër laa fanaan.
Waaw. Jeex na.
Dégg nga?
Jeex na.
Waaw, après booy maa ngi ñëw.
Te tey ngay xam ne maa la dàq fen foofu.
Booy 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 fekkuñu loolu nag booy.
50 000 rond.
Yow ku la gis sa sikkim bu matul bi nga xam ni.
Waaw père, demal léegi léegi. Xam naa sa gàlle. Demal nga xam ne maa la dàq fen foofu. Man nag maa ngi dem. Loolu laa amoon pour wax leen ko. Mag mu ñàkk fayda nga, doo fen ba pare bëgg maa fenal, yàq sama koor, yàq sa koor, du ma ko nangu.
Waaw.
Merci. Say 50 000 nag lekku na.
Jërëjëf.
Waaw.
Booy yàlla nga sida booy.
Eh.
Amin.
Booy Covid 19 yàlla la gane si. Booy yàlla nga corona booy.
Yow eh. Eh, kii dara du ko dal. Yaa may dégg.
Booy yow xoolal sa glace yàlla déformé booy.
Ah.
Eh, xam eh, may nit ñi jàmm.
Booy yàlla la sama àq dal.
Eh, xam yow lan la? Yow yaa ñàkk fayda.
Ah.
Yow rusoo sax lii.
Papa, yow lii la la. Papa, kon defoo.
Yow sa dund gi dee sax ko gën. Mag mu toll ni yow di manigaas ni ñàkk fayda yi ak xale yi kenn doo jox cër. Di ngay ñàkk fayda ba bëgg a dee.
Yaa rafet de gis maa nag. Papa, yow lii moom bu dee moom munoo woor da nga naan mun ma woor.
Eh, puus ma fii waa yow.
Soo yeeli tuut munoo woor, munoo woor. Ah, bàyyi li ngay def waaye ah lii moom doo munul ne mun ma woor, mun ma woor. Ah waa kay mun ma woor.
Ñoo ko gisandoo.
Indil tey ñi jaay loxoom jotul ginnaawam ba dafay takkale ndogoli. Jarbaat Cees la jóge, dafa fokkole ba du woor moom. 2 kilo mburu lay ndogu, 200 faranambe ñetti nen ba.